Sama gars yi, nee nañ Mame Mbaye Niang dafa porter plainte Ousmane Sonko ba dafa war a wuy ji le deux. Mais laaj bi mooy, Ousmane Sonko, ñi nga xam ne porté na leen plainte, ni ñu baree, musuma dégg kuñ ci woo. Loolu mooy problème bi. Maître El Hadji Diouf mii bokk na ci ñi ñu porté plainte ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais man musuma gis koo xam ne Ousmane Sonko porté na ko plainte ñu woo ko. Ah, gisuma ko de wala yëguma ko. Léegi daal dafa mel ne moom mooy kumba amul ndey, moom mooy koo xam ne lum laal lum tuuti tuuti ñu ngandal ko. Kenn ku nekk xam na seen yéene ci Ousmane Sonko, ñëpp ko xam seen yéene ci Ousmane Sonko, yéen ñëpp ko xam. Mais incha Allahu nañ dem. Firawna nekkoon na fi ne zaruni aqtul Musa, bàyyi leen ma rey Musa, wal yad'u rabbahu inni axaafu an yubaddila diinakum. Waaye taxul lam bëggoon sotti. Bëggoon naa rey Musa, waaye lam bëggoon sottiwul. Moom moo mujj dee, moom la Yàlla mujj jëflanteel. Yi ñaan Ousmane Sonko, képp ku taxaw ci kanamam pour gàllankoor, ñoo ngi ñaan Yàlla faagaagal la, faagaagal lépp luy sa moomeel, faagaagal lépp lu takk ci loo xam ne lor na Ousmane Sonko.